Woon gis nga ni tey ab incident dafa doxoon ci diggante kii di maire bi Serigne Mboup ak préfet boobu lay dëkk. Ba nu demee nag ca journée de l'art bu doon ko amalee fële ca Ndorong, gis nañ sax ni préfet laata mu doon dem ci Serigne Mahi yëkkati na sax moom ay kàddu ku leeral doon ko apporter ci incident boobu noonu, yëkkati même ay kàddu jéggal yoo xamante ni daal baalu na ak kii di Serigne Mboup, Daouda.
Bon, ñu bëri dinañ ne histoire bi moo ngi suñu ginnaaw. Mais luñ ci war a mën a jàngatee, loolu lay wax ji avant tout. Et d'après information la ñu njëkkoon gis te ñu dégg ko, ñun ñëpp gisandoo ko, ab préfet la ñu dégg mu naan ab maire dégagé. Ma ne au delà si maire bi, qu'importe ku mu mënti doon, am na yenn te mu bokk ci jargon wu ñenn ñi ci réew mi, dafa waroon fay jóge. Et le mot dégagé, quitter les lieux, minable, terme yooyu dafay war a jóge. Et bu ñu gisee ne loolu nga gis ne kenn rafetlu ko, rawatina un préfet boo xam ne dafa am taxawaay bu mu am benn pour état, mais aussi maire bi nga xam ne mooy maire dëkk ba. Moom it am na li nga xam ne askan wa ñoo ko votel. Et ma jàpp ne sincèrement, d'après bi ma déggee préfet bi mu wax, am na ca loo xam ne moom la ca sëriñ bu waroon taxawee. D'après aussi ni sëriñ boobu taxawee, qu'importe ak lu mënti xew, un préfet ou un policier ou un gendarme moo warul jàkkaarloo ab citoyen nan ko dégager. Loolu nag du tey. Maintenant dañuy saluer taxawaayu ki nga xam ne moo di Serigne Mahi Niass. Moo di taxawaay boo xam ne day juboole di boole. Et loolu aussi lan nga ci jàngate mooy ab ginnaaw coo am na, jàmm am na. Loolu dañuy rafetlu acte boobu. Mais dafa am beneen acte nga seetlu ko tey, le préfet def na ko. Bi coolee amee, man jëm naa gëstu ji préfet bi moom mooy kan. Mais d'après parcours am, éducation am, taxawaay bi mu waroon am tey du woon moom. Nit nag di nga juum. Da nga koy nangu lool. Waaye lu mënti xew, encore une fois, muy moom, muy keneen, muy keneen ak keneen, moo dégagé dafa war a jóge ci pénc mi. Nga seetlu ne que def na ci point de presse di leeral, waaye aussi nga seetlu ko ne sëriñ bi woolu na leen, si je ne me trompe pas. Ñoom ñaar ñëw toog. Da nga gis ne am na ca benn woyof bu am si moom. Woyof boo xam ne am na si ki nga xam ne moo di préfet bi. Au delà si woyof boobu ak bâton de pèlerin bi nga xam ne Serigne Mahi Niass yor na ko doon dajale, da ci amaat leneen lu am solo et que le préfet aussi comprendre na ko. Moo di moom comprendre na les Sénégalais dafa am benn maturité bu ñu am si langue bi wala si dëkk bi. Et dorénavant am na yoo xam ne des su koy nangooti. Et préfet bi, bi mu defee erreur am si la ko comprendre. Mooy xam na ne dañoo nekk ci Sénégal boo xam ne askan wa fa nekk léegi dañoo exigeant ba mu ëpp. Beneen bi mooy un préfet bu doon wax dégager taskatu xibaar yi ak gazé leen, jamono gi des su koy nangooti. Un préfet ou benn takk der jàkkaarloo ab Sénégalais di ko wax dara, Sénégalais dootu koy nangooti. Moo tax taxawaay ak mentalité bi Sénégalais yi am jamono gii, ñu bañ ñu fi rey ab nit, ñu bañ ñuy dégager loo ab maire. Loolu da cee bokk. Tey nga gis ab préfet bu waxee loolu yëpp, delluwaat ginnaaw, def point de presse, en même temps dem kër Serigne Mahi Niass ngir def loole. Xam nga loolu lu muy waral? Mooy ñoom ñëpp xam nañ ne position bii ñu am, Sénégalais yi nanguwuñu ko. Xam nañ ne le préfet comprendre na bu baax a baax que Sénégalais yi mën nañ def benn pression boo xam ne buñ ko defee moom mu jóge ci postam mooy gën a yomb. Tey taxawaay bi askan wi am la nga xam ne dootuñu nangooti ak ku mu mënti doon ci réew mi ak yelleefu nit nga koy salfaañe. Dootuñu nangooti ab homme de tenue jàkkaarloo ab Sénégalais wala am ak moom comportement bu rafet, muy def beneen comportement boo xam ne Sénégalais de su koy nangooti. Lii préfet bi def, sous l'ère de Macky Sall du ko def. Au contraire sax, dañ ko cee gën a yokkal ndombay tànk, ne ko jëlee nañ la fii, kaa ñu yóbbuwaat la beneen dëkk bu gën a kawe, bu ëpp dayoo. C'est-à-dire boo gisee tey préfet bi baalu, Xam ne peut-être juum na. Waaye aussi boo gisee mu dem kër Serigne Mahi Niass, waaye da cee am lu am solo, mooy askan wi encore une fois am na yoo xam ne dootuñu ko nangooti. Maintenant am na ay préfet comme bi nekk Diourbel te nekkoon Tëngéej bi def liggéeyam bu am solo. Am na yeneen préfet yoo xam ne la ñuy xaar ci ñoom nekkuñu ca. Waaye am na ñoo xam ne def nañ erreur baalu, waaye ak lu mënti xew nañu xam ne moom la woon wooni na. Maintenant nag l'État du Sénégal dafa war a gën a liggéey par rapport ak si yi ni mel. Lu mu war a liggéey moo di tey am na système boo xam ne moo ñu topp. Am na ñoo xam ne yaakaar nañ ne heure bu ñu jàkkaarloog sénégalais bi ñoo ko gën, te moom xamul ne sénégalais bi moo tax muy fayeeku, lañ koy fay alalu askan wi la. Loolu aussi l'État war na cee mën a gën a góorgóorlu. Mais c'est juste rek pour wax la ne la woon dafa war a woon ni plus jamais si réew mi ab nit wala jàkkaarloo ab nit di comporté woo comportement boo xam ne rafetul. Et au delà si baalu bi, même bu liy amee, yaakaar naa ne war nañ ci am beneen matuwaay, taxawaay bu ñu jël, xamal ko ne la woon wooni na, xamal leen ne la woon wooni na, xamal leen ne Macky mi fi nekkoon nekkatu fi, xamal leen ni système la ñuy xeex, te système dasee bokk ne ab réew bu ñu bëgg redresser yenn ay jikko yoo xam ne ay nit dañ ko doon yor, jikko yooyu aussi waratuñu ko yor. Moom nag comme baalu na, comme defar nañ seen diggante, comme expliqué na li ni mel, maintenant peut-être dinañ ko may deuxième chance. Waaye jàpp naa ne yeneen i préfet ni moom ak yeneen ay takk der dinañ si jàng te xam ne fi ñu toll nii sénégalais moom am na loo xam ne dootu koy mën a baalete, incha Allah.
Dafa mel ni li woon wonni na et que askan wi ñoom ñoo jël seen ay responsabilité ji lu ñuy mel. Bam kii Daouda, ñu wax ci leneen. Gis nañ ni ki nga xamante ni moo di le président de la République dem fële ca Tiwaawan, dem jébbali ab njaalam Serigne Moustapha Sy Al Maktoum.
Waaw, fii si Yoff la. Xam nga dafa am kenn ku bokk ci njabootu Serigne Cheikh génn àdduna. Kooku nag am lu mu bokk ak Serigne Moustapha Sy. Bu nekkee ne ñoom seen kër am na kenn ku ci génn àdduna, li yenu maanaam mooy nga jaale ji. Tey nag le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu demee jaale ji Serigne Moustapha Sy, da ko war a jaale, lu yenu maanaa la. Beneen bi mooy jox ko cër bi la. Beneen bi mooy yëg ko la. Beneen bi aussi mooy respecté ko la. Parce que nit ku la yëgul, nit ku la bàyyil xel, nit ku la jàppeewul comme boppam, jàpp naa ne kooku du ñëw sa kër di la jaale. Li xew nag, sincèrement, dañ koy jàppee rek ne lu yenu maanaa la et que loolu jàpp naa ne amul benn problème. Un président de la République bu dem ziyaare ji ab koo xam ne Serigne Moustapha Sy, en même temps mu yor parti.